Kenn bindul ku dul moom, kenn nammul ku dul moom, kenn amul ku dul moom, kenn njëkku fi ku dul moom, kenn du fi mujj tamit ku dul moom. Kon moom rek moom moo fi nekk. Kennal ko doy na ci kenn yi, ñàkk koo kennal réer la, tële la, ab tamit jiifi jaaxaa la, ëllëg lay doon ci borom bi, borom jaam boobu noonu. Ëllëg tamit musiba la koy doon yi ci moom, moom la koy dikkee. Lu mu teg Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi xamalaat ci li nga xamante ne moom mooy alquran, dogalaat koon la ci bépp mbir. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi xadari. Kon lii waxu borom bi subhanahu wa taala. Kon bépp mbir, bépp jaam, bépp doomu aadama ak leneen li leen wër, sakkoon naa la démb bind li nga xamante ne moom mooy sa destin te mënoo koo échappé. Li waxu Yàlla la, inna kulla shay'in xalaqnaahu bi xadari. Kon kenn ku ci nekk ci ñun bindoon na sa mbir démb, dogal ko. Li fi des ba des mooy wa ma amruna illa waxidatun kal lamxi bil bashari, wa ma amruna illa waxidatun kal lamxi bil bashari. Li fi nekk ba nekk moom mooy mbir bi nga xamante ne Yàlla créé na ko muy sa destin. Lenn moo fi nekk mooy loolu jot ba ne këccët nga teg ci sa bët, doog a gëm ni yow lii nii dal na la, fekk Yàlla bindoon na ko démb. Kon li fi nekk moom mooy ba nekk ñu xaar résultat. Mais du signifier ni doomu aadama da nga war a wax ni toog nga wéet bañ a jaamu Yàlla naan déedéet, sama destin moom mooy Yàlla peut-être bu fekkoon ni bëgg na ma dugal safar dina ma fa dugal, jarul mooy sonn di fi jaamu. Doomu aadama warul waxee noonu. Bu fekkee ni Yàlla destin bi nga xamante ne bindal na ma ko, bindoon na ni suba war na dugg àjjana, kon waruma sonn di jaamu. Déedéet, am na lu jiitu loolu loo xamante ne dafa fës ci say bët. Maanaam buñ ne lu jiitu, lim la digal nga def ko defal, lim la tere nga bàyyi ko bàyyi. Lii yépp boo ko boolee di ko def, yaa ngi dem di jokkoog, yaa ngi dem di dab li nga xamante ne moom mooy sa destin. Waaye doo écarté wu nga libre noppi ne lu mu def baax na, ma xam ne mooy sama destin. Déedéet, da ngay topp ay textes yoo xamante ne tey wax na la ko ci li nga xamante ne moom mooy alquran bi bàyyiwul dara, alquran bi nga xamante ne ci lañu war a sukkandiku di ci attewoo, te waruñoo attewoo beneen téere lu dul alquran bi. Képp ki ko def, Yàlla wax, waxuma, kon kooku ku weddi la, kooku saay-saay la, te kooku tamit tooñkat la. Wa man lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul zalimun. Kon fasiqun, ñett yi kon la utiliser. Kon sa kàccoor la, tooñkat la, waaye tamit ku weddi la. Kon nañu attewoo ci li nga xamante ne moom mooy alquran, ndax bàyyul dara. Lu bàyyul dara nag, da ngay delluwaat ci moom, xool fa li nga xamante ne moom lay jamono di doxee. Bu ko defee loolu war na ko. Moo tax booy xool tey scientifique bi ak lu mu mënti xalaat tey ci kaw suuf mu andi ko, boo xoolee ba xool alquran andi na ko ak lu mu mënti doon. Ñun ñoo koy réeree bañ réeree bañ a am xam-xamam. Mais boo làmbatoo ci benn borom xam-xam rek, Yàlla mën na ko jox xam-xamu alquran, mu wax la ni lii la. Daf lay wax ni lii la, aaya baa ngi nii, Yàlla waxoon na ko démb. Te aaya mën nañ cee déggee ay déggin yu wute, mën nañ koo déggee ay déggin yoo xamante ni déggin yu wute, kenn ku ci nekk am ci dégginu boppam di ci liggéey ba am ci li nga xamante ne moom la bëgg. Ci alquran dafa yaatu, alquran dafa yaatu, yaatu goo xamante ne kenn xamul kon nu mu toll. Ñu dem ba léegi ci li nga xamante ne moom mooy destin. Dinañ ci andi ay misaal yoo xamante ne destin la woon, tuddoon nañ ko démb, ñii bañ mu am, ñii nangu mu am, ñii gëmuñu, gëm nañ, ñuy demee xel ñaar loolu am, ñii nga xamante ne gëmuñu sax, lijjantiwuñu sax destin, mujj bi loolu am. Kon destin lu Yàlla tudd ci alquran la. Bu ko tuddul woon ba tuddee ko saar muy la nuit du destin, Laylatul Qadr, kon mun nañ ne ñun amul, waaye alquran lu mu ne këccët la. Kon dañuy ànd ak alquran, ndax ay philosophe wala ay diine, ñii nee nañ amul, ñii gëmuñu ko, ñii ñu ngi jàpp leneen lu dul li nga xamante ne kon alquran wax na ko. Kon loolu ñoom mënuñu ci ñoom dara. Lu ñu mën dara mooy li nga xamante ne Yàlla wax nañu ko, ñun moom la ñu mën a topp, ndaxte ay jullit lañ. Kon ci loolu la ñuy sukkandiku. Ñu dem ak Yàlla tuuti. Moo ñu waxoon ci alquran: wa kullu shay'in faaluhu fi zubur. Lii moo ñu ko waxoon ci sóoratul Xamar. Moo ñu waxoon ni bépp mbir loo xamante ne bindoon na ko ci doomu aadama, doomu aadama boo gis ci ñun, bépp yëngoom, bépp mbiram ci wàllu wërsëgam, lu muy dooni, lu muy defi, Bind na ko lu jiitu ci aras laata muy yegsi fii ci àdduna. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Lu mu ci teg, wa kullu saxiirin wa kabirin mustatar. Moo xam lu tuuti la, bépp lu tuuti loo xamante ne ay détails yu ndaw sax, sa toogin sax ci jumaa ji, ni nga toogee, sa comportement, mer bu ndaw bi nga mer, wala problème bi nga am ci wàllu xel, nga bàyyi ko kër ga, nga yàqamtee dem, loolu Yàlla bindoon na ko ay fraction de seconde, doo ko mooy ci bindam. Moo xam moom moo ko wax de, wa kullu saxiirin wa kabirin, donte dafa tuuti, toqantal la sax, lu mu bindoon ci ay destin, yow mënoo koo échappé. Foo jaar dafay am. Même détails yi ndaw yi ngay def ko ci sa manière yépp, Yàlla bindoon na ko démb. Foo jaar ci téere njëkk yi, ci bibliothèque ba, ci registre ba. Kon moom la ñu jàngal ci Alquran, wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Lii lépp mentionné na ko woon ci registre bu mag ba, kenn mënu ko kon échappé ci ñun. Moo xam wa kullu saxiirin, lu tuuti la, wa kabirin, ak lu rëy li nga mën ci am, ak loo xamante wërsëg boo xamante ne dafa mu rëy rëy boo xamante ne boo ko foogewul sax Yàlla mën na ko. Tey yaa ngi gis koo xamante ne musul xalaat ni dina doon njiitu réew, wala musul xalaat ni dina doon colonel, amaana sax jàngul, pour wan ni la Yàlla moo mën ci bii boor, mën ci bee boor. Yow fi nga foog ni mënee mëneewu fa, moom foofu la mënee, ndax moo la sàkk démb, tey doog a ñëw. Kooku yorul diplôme, mu def ko loolu. Kooku yorul diplôme, mu def ko loolu. Gis ngeen kii démb joueur la woon, ci football rek la xam. Gis ngeen kii musicien la woon, musique rek la xam. Yàlla xëy ñëw def ko benn président ci kanamu ñëpp, te kenn mënu ci dara. Destin moom la woon. Kon lu mu rëy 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 rëy, sa destin lu mu ngand ngand rek, Yàlla bindoon ko démb. Xam-xam bi bu nekkul ci yow, heure bi bu jotee Yàlla da koy def ci yow. Wa kullu saxiirin wa kabirin mustatar, lu mu enregistré la woon ci sa registre. Kon foo jaar da nga koy dund, même ba ci détail yëpp. Kon loolu li ngay dund, kon Yàlla borom bi subhanahu wa taala mooy ki koy xamal ay jaamam. Mën nañ ci tirer ay exemple yoo xamante ne xew-xew la woon mu amoon démb, tey doog a ñëw. Bu ñu demee ci li nga xamante ne moom mooy destin, ñu ngi ci wax ba léegi, mu am ñeenti pàcc. Pàcc bu njëkk bi mooy yow bi nga xam la destin boo xamante ne yow da nga xam ne lii sa destin la, da nga ko gëm. Doo waliyu wala waliyu nga, wala ngay sëriñ, wala ngay nitu simple, wala ngay beneen nit ci nit ñi, da ngay am lenn ci sa destin loo xamante ne da ngay gëm ni lii luy nekk la. Benn ngoog. Beneen bi mooy contraire bi, yow da ngay gëm ni yow gëmoo ni lii sa destin la. Kon ñaara ngoog. Ñetteel bi moom mooy yow lii da nga koy éviter pour mu bañ a am. Da nga koy éviter chaque jour, yaa ngi moytandiku mu bañ a am, te loolu sa destin la woon démb. Booboo ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy loo xamante ne yaa koy incarné pour doon ko. Tey yaa ngi nekk élève ju am nga sa baccalauréat, yaa ngi dem suivre li nga xamante ne enseignement, wala yaa ngi dem suivre leneen, parce que yow yaa ko dem chercher, far Yàlla def nga am. Kon ñeent yi moom moo am, te ñeent yi kenn ku ci nekk ci ñun gis nga ni koo xamante ne démb la woon dund na ko, mu sàkkoo ko, Yàlla defal ko ko, mu doon destin am. Kenn ku ci nekk xam nga ci ñun ku ñu naan Nelson Mandela, ñun ñëpp xam nañ ko déjà. Démb doonoon na prisonnier, ñu dóoroon ko ba muy xelli deret. Ba muy xelli deret, ki ko doon homme de tenue bu ko doon dóor daf ko gisaat, xool ko, Nelson Mandela di reetaan. Mu ne ko: "Looy reetaan?" Mu ne ko: "Yow looy reetaan?" Mu ne ko: "Damaa xam ne deret dóor bi ma dóor nii ba deret bi génn ci man, ëllëg moom mooy doon tapis rouge bi ñu may lalal, ma dugg ci palais bi doon président." Imagine yow yaa ngi nekk prisonnier, doo waliyu, astafirlah, dama Yàlla jéggal, xaw ma lu mu doon. Yow yaa ngi nekk prisonnier, ñu ngi lay teg ay métit di la dóor, ngay reetaan naan sama deret bi ëllëg mooy doon tapis rouge. Kon lii mooy destin bi nga xamante ni gëm nga ni yow da nga koy dund, ëllëg nga am ko. Waliyu da koy def, mu xam ne lii destin am la, moom lay Yàlla dogali ëllëg, da koy xam te noonu la koy Yàlla defee. Nit tamit dina gëm boppam ba gëm ni lii dina ko am, jàngam may ko ko mu dem ami ko, parce que destin am la woon démb, dafa gëm boppam, gëm ni lii dina ko am. Léegi nag ku xam boobu kese da ngay yaakaar ni destin amul, yow yaay gëm li ngay gëm rek, def li ngay def. Hankay ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy ñaareel. Kii dafa nekk ci jàq-jàq, jàqare, Foogoon na ni tey lañ ko waroon rey, nit ñi àtte ko, ñëpp wax ci moom ne ko tey lañ koy rey. Moo xam mooy moo nekk sës rek ci président, mooy Assemblée nationale, wala muy koo xamante ne moom moo jiite armée bi, mu def lu dul yoon, gars yi bind ci moom ni war nañ koo jàllale, war nañ koo yóbbu li nga xamante ne moom mooy prison. Yéen ñëpp dégg ngeen genre histoire boobu bu mel noonu. Fekk moom li muy ñaan moom mooy li ñu ko war a tëj yàlla na gàtt. Mu ngi naan bu ñu ma tëjee un an sax man ma sant Yàlla. Ci biir loolu problème am, président bi am leneen yeneen gàllankoor yu ko dal, moom ci boppam dañ ko waroon tëj, mu jug direct foofu doon président, parce que xamul woon lu koy arrivé. Loolu destin am la woon te xalaatu ko woon. Moom da doon xalaat ñu tëj ko ci année yi gàtt. Am na fi te yéen a ngi koy gis ci ay président wala ay capitaine yoo xamante ne tey kaso bi lañu waroon dugg, far Yàlla yokk seen pouvoir. Démb loolu seen destin la woon, mais gëmuñu ko woon. Kon destin bi nga xamante ne da nga koy yëg ak boo xamante ni yëgoo ko. Ñu jàll ci troisième bi. Troisième bi mooy boo xamante ne yaa koy incarné, yaa naan lii nga bëgg a doon, mooy inéluctable. Yaa naan lii nga bëgg a doon, di ko topp, di ko topp, ba benn bés ñëw nga dooni loolu. Ñaan diw diw de ba muy élève yàgg na wax ni moom journaliste la, loolu rek la doon topp ba fu mu toll ni tey Yàlla moom la ko def. Kon boobooy troisième. Quatrième bi nag, bu ñu demee ci César dinañ ko fa gis, ndaxte roi César xam ngeen ko, kenn ku ci nekk dégg na césarienne. Moom mooy doomu aadama bu ñu njëkk a xotti biiru yaayam génnee ko ci. Moo tax ñu naan césarienne, ku ñu fa jaarale rek ñu naan ko César, jaar na ci César, kon césarienne. Moom ci boppam, moom lu mu dooni loo xamante ne lu ñu gëm la woon am ko ci moom, ba tax ñu xotti biiru yaayam pour sauver ko, pour mu mën a dooni doon ëllëg. Tey nekk na koo xamante ne daanaka boroom xam-xam yi mag yi sax bind nañ ay exemple. Bu ngeen demee ci Jazbul Qulub ba sëñ bi di tagg yonent bi.